Ramadan a ngi gan teer si na, nañ leen ko teral.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mboole mbokk yi nga xam ne yéen ànd ak ñun ci Ngaabu TV, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo al Ibnu mooy àndaat ak yéen ci waxtaan yi nga xam ne mooy am ci koor gi, ci bu ñu ndogoo ba noppi. Ñu ci nettali histoire yonent Yàlla Yusuf alayhi assalaatu wassalaam. Ñu ci profité nag di sant bu baax a baax a baax Cheikh Ali Lo mi nga xam ne moo yore canal bi, yàlla na ko Yàlla fay. Yonent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wassalaam kon dugal nañ ko ca teen ba. Mbokkam ya nag dem nañ ca papa ja, daal ne ko till ga lekk na ko, daal di indi yére ba mu taq dereet, ñu wan ne ko tilli gi dey gis nga ko ni mu ko def. Papa ja gëmu ko. Lu mu leen wax? Qaala bal sawwalat lakum anfusukum amra. Yéen dey seenum xel moo leen waswasa ba ngeen xalaat am mbir moo xam ne yéen a ko tër def ko. Kon daal li am na pexe mu am moom nag, comme que ab yonent la, mbir ma xamul nam demee, du ca xuus, du ne leen nangam ngeen def, du ne leen ni da ngeen ko rey wala nanga, parce que loolu boobaa day doon wax lu mu xamul. Waaye dana ne leen daal am na lu ngeen def, waaye gëmul ne moom ak till moo ko lekk. Kon xam na ne kon ndeke lam doon ragal yépp am na, ñii pexe lañ ko doon def pour tàqale ko yonent Yàlla Yuusuf. Mu daal di yëg nag naqar wu méttee méttee métti wu jiggi dayoo, nga xam ne waxtu woowu yonent Yàlla Yaqub alayhi salaatu wasalaam man nga ne moo gën a jafe ci dundam. Sa doom ju toll foofu nga bëgg ko ba gëmewoo ko, ay magam éliminé ko, yàqal la ko, defal la ca pexe moo xam ne xamoo dañ koo rey, xamoo dañ koo sànni ji, xamoo yow luñ ca def, waaye daal def nañ ci dara. Xam nga ne kon guddi gu nar a tar lay doon ci moom, woowa naqar nu mu ko nar a dunde. Waaye nañ delluwaat ca biir teen ba, ñu fekk fa gone gu tuuti ga muy yonent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wasalaam. Moom naka lay dunde foofa? Lëndëm ga ñëw na, mu nekk ci biir teen bi, ci biir lëndëm lëndëmi teen bi, nga xam ne moom bu doon bëccëg sax day lëndëm, ànd ak guddi gi nag bul xam ba xam jaan yeeg jiit yeeg yi dox ak yooyu yépp rek ci gone gu tollee noonu. Xoolal ñii li ñuy dunduloo ñii waay. Yonent Yàlla Yaqub alayhi salaatu wassalaam xam ne nattu ñëw na, lii mbiri borom bi la. Mu daal di teel a préparé boppam ci doon ab muñkat. Moo tax lam daal di njëkk a wax, daal di koy déclaré ci saa si, mooy fa sabrun jamil, danaa ko muñ muñ gu rafet, parce que moom ab yonent la ku xam ni borom bi tabaaraka wa taala di doxale mbiram la. Xam na ne borom bi buy lay nattu fu ne la ko mën a jaar. Kon lii am nattu la boo xam ne borom bi moo koy nattu jaare ko ci ñii. Léeg-léeg borom bi ni muy nattoo ki mu bëgg a nattu mooy da koy jaare ci ay noon yoo xam ne ñoom ñooy def ay pexe di ko gaañ moom, wala di ko sonal, di fexe ci kawam. Waaye fekk borom bi moo doxale noona nattu ba, parce que ku bu neexoon borom bi seen pexe yooyu du antu. Moo tax moom mu xam ne moom la Yàlla nattu, waaye Yàlla it ma ngay nattu yonent Yàlla Yusuf mais ca tool ca teen ba. Kon nattu la boo xam ne ñaari yonent lañ ciy nattu, kee daa di muñ, kii daa di muñ. Fa sabrun jamil. Loolu lañ cay jànge moo di ne yow mi nga xam ne da nga bëgg am gërëmal borom bi tabaaraka wa taala, lépp loo xam ne nag dal na ci sa kaw ci ay naqar wala jafe-jafe wala problème, Bul daal di nag ñékki wuy fu ma jëm, tàmbali def ni ñëpp yi def rek, yuuxoo ko def yi kenn xamul. Déedéet, lii dal dal na sa kaw ba pare. Léegi daal di roy yonent Yàlla Yaqub ci lii mu def, mooy daal di koy accepter, gëm ne Yàllaa lay nattu, nga daal di koy muñ muñ gu rafet. Muñ gu rafet mooy muñ gu àndut ak nekk di wax ak ku ne nga wax ko mbir mi ni mu demee, mooy kalaame. Yow da ngay muñ ne ceel, gëm ne Yàllaa lay nattu, nga ci ñaan Borom bi tabaaraka wa taala ndimbalam, di ko ci ñaan génn waay, waaye nag nga ci jaamoo Yàlla ci nangul ko am nattoom, ne ko: "Ah, yow Borom bi, ma de sab jaam dongu laa, amuma kàttan, amuma xam-xam, lii di dal sama kaw it amuma ci génn waay, waaye dama wéeru sa kaw, dimbali koo la, dimbali ma ci." Bàyyee sa bopp Yàlla. Bu dee ne looy ñàkk la, masalan ku faatu la, nga ne ko: "Ah, yaa moomoon sab jaam di, yaa ko jëlaat, kon nag maa ngi la ciy sant, di la ci gërëm." Daal di koy sant moom Borom bi tabaaraka wa taala, daal di koy muñ muñ gu rafet. Bu ko defee Borom bi dana la ci defal génn waay. Ka faatu moom, Borom bi mën na la koo wuutalal lu ko gën. Bu doon ne ay jafe-jafe la ci àdduna bi it, lu mu metti metti, Borom bi dana la ci defal génn waay ca heure ba mu ko soobee moom. Waaye li metti li daal lay dal, nga daal koy bëgg a faje ay jooy ak ay yuuxoo ko tépp téppee ko tilli tilli, booba da ngay ñàkk ñaari yoon, parce que li dal moom dal na la, te duutoo ci am Yàlla, duutoo ci am tuyaaba, duutoo ci am mbëggeelu Borom bi tabaaraka wa taala. Te nattu yi moo gën a gaaw ci jox nit mbëggeelu Yàlla, moo gën a gaaw it ci yëkkati garaatu nit ki fa Borom bi tabaaraka wa taala. Loola tax bu ko Borom bi tàmbalee teg jaam ba foofa, lim soxla ci jaam bi rek, jaam bi wan ko moom ni mu doone ko pare ngir am ngërëmam, ni mu doone it koo xam ne Yàlla daf koo jaral, ni mu doone it am muñkat, waaye ni mu doone koo xam ne dafa bëgg Yàlla ba lii ko dal ànd ak li muy metti metti, bëgg gi mu bëgg Yàlla moo tax mu man ko accepter. Borom bi daal koy àggale foo xam ni dana kawe am njortam. Kooku day daal bokk ci jaam yi daal di bëgg. Moo tax gis nga yonent Yàlla Ayub, bi ko Yàllay tagg ci bi mu ko tegee natt boobu mu ko tegoon, dana: "Inna wajadnaahu saabiran, ni'mal abdu innahu awwaab." Bi mu ko tegee natt bi, moom yonent Yàlla Ayub dafa daal di nekk ku muñ. Mu ne: "Inna wajadnaahu saabiran." Kon loolu résultat boobu bu ko Borom bi amee ci yow rek, xamal na yow dana la teg foofu kawe kawe kawe. Waaye ñu nattu la rek nga daal di saalit saalit gu jéggi dayoo moom, nga xam ne da ngay mel ne rek maanaam lu ne rek da nga ko def. Boo demee defa def yooyu yëpp nag ba nattu bi teggi ko, nga naan: "Xanaa kon ma muñ." Léegi looy muñati? Muñ kay ca njàlbéen gi lay doon. Kon noonu la ko yonent Yàlla Yaqub daal di muñe. Kon ma ngay dund naqar bu jéggi dayoo, metit, metit xol, metitu wéet, doom ji xamul ci lu mu nekk, waaye nag fas yéene na koo muñ digganteem ak boroomam. Te nattu bii nërta doon nattu benn fan wala benn weer wala benn at, waaye nattu 40 at la nar a doon. Kon xam nga ne nattu it léeg-léeg mu yàgg nag, nattu bu gudd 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 la. Kon foofu la ñuy yamale ko, incha Allah, buñ ñëwaatee daal di àggale. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Ramadan a ngi, gan teer si na, nañ leen ko teral.